Comprendre nga? Kon da ngay ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bari say bàkkaar. Du ma fi nekk nag Palme du woor, Palme wooru jullul. Ñu waxtaan day dugg si kër yi, jaxase nit ñi bu dóor pour jaxase nit ñi, indi xaalis, indi nanga. Man dox ma si yooyu. Koy bu ma am bës bës dëgg. Tey wax ma indi wax moo tax ma def émission pour leeral. Man weeru koor du ma fi indi fitna, du ma fi indi, du ma fi jaxase kenn. Palme bëggu kenn, xam ku mu bëgg boppam. Palme war na ma fi ne ma Ouzin Keita kan saaga Sonko. Barki Seydina Mohamed, du ma woo di fen. Kan saaga Sonko, ma ne ko léegi xam nga nooy def, dëgg njëkk a saaga. Boo saaga pare, ma soog a saaga. Mu toog, ñu toog, mu waa ma ne ma Ouzin Keita amul saa jox na xaar pour mu def son man yow pour ma Marème Faye Sall. Ma ne ko ma léegi xam nuy def, ma ne ko léegi man xam nuy def, ma ne ko léegi danga may jox xaar, ma téye lu la jox, ma téye ba sama xel daal. Ñoom studio, ñoom studio enregistré, mu ma noonu. Kon bàyyi ko war ma ne ma ñu studio léegi xam nuy def, kan def kan dugg si kii bi, ñu xas waa kii, ñu xas waa Sonko. Man leen ma xasuma kenn. Ma ne en tout cas ñëpp laa bëgg, waan sama xol première dame da si nekk. Ndax mënoo bëgg ginaar bañ ay nenam, ndax ku bëgg jabar di nga bëgg doom. Waa dëgg si laay njëkk, dëgg dëgg laay wax. Du ma fi nekk naan gis naa Yàlla, dëgg suma Yàlla. Fi dëkk bi ku fi dëgg dëgg dama koy wax. Am naa si droit. Ba xeex bi amee, ba xeex bi amee, Sonko ñuy xeexoo, damaa toog daal. Damay wax Sonko, dama koy nuyu à part di wax ko. Àdduna bi, Sénégal fi nekk, Sénégal bi dëkk dina dëkk lislaam, dëkk boo xam ne du dëkk fitna. Ba bu Sonko nga tegg sa tànk, ndax dangaa am doom, am famille. Boo amee doom, am famille, kon doo rànk sa doom di xeexloo doom Sénégal yi.
Sonko mooy indi fitna ci réew mi.
Do du ñu ñaa ko wax.
Yow li nit ñi wax rek nga toog.
Ma doo dégg ma la, maa ngi ñëw. Bu nekkee Sonko moo ko damay wax man dëgg moo taw. Du ma fi nekk di wax wax yi dëmb war wax ko toog naa nanga nag, du ma ko def. Du ma seetaan ak kenn.
Micro yi.
Du ma seetaan ak kenn. Kenn du ma gis naa Yàlla, gisuma Yàlla. Damaa ne Sonko bu nekk lu ñuy wax yaay woote pour ñi xeex, bu def loolu, ndax Sonko na nekk dëkk boo xam dëkk lislaam la. Gaa dëkk bi dëkk fitna, ku nekk dangaa am jur doom, soxla sa njaboot, dangay woo nit ñi. Boo defee boo gën a méttee nga woo Sénégal, ndax bu nga neex nga woo Sénégal, mun ku neex nga génn maas. Waaw, maas pour reyante, pour xeex, sont ay xeex, rayante, jamante, deret sàq, loolu baaxul si dëkk bi.
Kon Sonko li muy wax combat mortel.
Oui, ma damaa ne.
Pour yow loolu du
Damaa ne ba tey déggum fu ma dee. Damaa ne Sonko bu nekkee moo wax génn leen xeex, du yoon laa wax. Bu nekkee moo ko wax, dama gëdigu ma.
Moo ko wax kay.
Waaw, kon du yoon. Waaw, kon du yoon. Xam nga loolu, ndax fii Sénégal du dëkk boo xam ne rayante fi kenn, fi amul guerre, fi kenn guerre, fi kenn rayantuwul kenn, ndax ku nekk am loo xam ne rafetul, ku nekk sa ndey juraat, loolu du yoon.
Xale yi ko wax de.
Waaw, oui ma Waaw, loolu du yoon.
yaay juraat.
Xam nga loolu, ndax fi ku nekk ba sa ndey mën a pës nooy def, ba sa ndey mën a pës wala sa yaay dee nooy def, fooy fa amee doom, ba sa ndey am 100 wala sa ndey 50 at, fa sa ndey juraatee, ah, wala sa maam fii nuy juraatee, kon ñu juraate. Kon dama bëgg Sénégal jàmm fi Sénégal, xam nga ñan Sénégal yaa fi jàmm yàgg te wax nga bàyyi fitna. Bu nekk Sonko yaa def fitna bi, loolu du yoon. Man nag dëgg la, ndax ba chaque jour saa boo waxee damay dégg sa kàddu, damay dégg si wax say kàddu. Du ma nag, du ma ne du ma la xas, ndax Yàlla suñu borom mën naa la ko nga dem président, xaw ma kañ la.
Waaw, looloo tax doo ko xas.
Ma toog sama rab dëy ma, sama yab dëy ma ne ma Ousseynou Keita, dëkk bi du am kii, du am ma man naa dépôt wala du maa dépôt, damaa juum.
Mandat de dépôt.
Du maa dépôt kii nañ waxoon nañu defaraat kii bi ba mu gañee, nañ waxoon nañ waxoon Ah.
Référendum. Référendum.
Ah.
Référendum.
Deuxième tour ma leen du am.
Deuxième tour.
Deuxième tour ma leen du am. Da amul, dafa nekk dëgg, Yàlla may ko ndam. Man nag sama kër di prier, internet yaa ngi fi. Kon problème bu ne man anama président bu ne damaa bañ président wala anama président day duul dugg YouTube. Tubaab nee na preuve dugg YouTube ba ma nekk sama kër di bërëngu, ah, ba ma demee Pire ba waa Pire di diri dugg YouTube. Nit doomu aadama nag du mun a duur, mën a fen. Pawlish Mbaye nit kër fi ne pa bëggu kenn parce que fii la xasoon Amadou Sall, Amadou Sall dof la. Kan kay lekk Ouzin, kan kay jay fii xaalis réew mi la, suñu xaalis la, xas ko ba mu ràpp. Tey bu ànd ak moom, kon duma naan Pawlish Mbaye Moo ko wax kay.
moo la waxoon loolu. Mu ne la kaa ñu jay Ouzin, kaa ñu jay Amadou Sall.
Waaw.
Pour mu may leen xaalis.
Waaw, ndax Amadou Sall dof la. Bëgg man ma daan man problème ba bëgguma kenn, sama xaalis, sama aar laay kii. Sama tur bi moom laa utilisé pour lekk si. Waaw, di tam di nuyu tam, di wax président tam ma ñaan ko dara. Ndax muy waa Grand Yoff seen ndox day Seen ndox foos yi ñi ñaa ngi waa Grand Yoff kenn noyetul. Waa groupe ñeme ñeme ñoom maa ngi nuyu à waa Grand Yoff di wax président maa ngi la ñaan te Yàlla tax bëgg naa lool da naw laa loon dama laa nawloo wax waa Grand Yoff ñoom ñeme ñeme président dama bëgg ngeen jàppale seen koñ yi seen dukk yi ngeen jàppaleen suturaa leen ngeen jàppaleen suturaa leen pour ngeen defar tali bi ndax Grand Yoff tam mënul lekk mënul naan ndax seen ndoxu day yi seen ci koñ bi. Maa ngi leen nuyu à di leen wax. Waaw.
Ñu avancé, gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Amadou Sall di doomu njiitu réew mi. Mu am complicité bu nga xamante ni nekk na ci.
Maa ngi leen nuyu à di leen wax. Waaw.
Ñu avancé, gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Amadou Sall di doomu njiitu réew mi. Mu am complicité bu nga xamante ni nekk na ci digganteem ak ñenn ñu nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo ci Grand Yoff, muy Zarko ak Dof Ndeye. Ñu bëri di ko ŋàññ, jàpp ni warul am relation ak Dof Ndeye, rawatina anam bi nga xamante ni ci la koy defee. Kàddu yooyu noo ko jàngatee?
Waaw, Zarko xam naa ko baax, Adama Diallo xam naa ko bu yàgg, kooku maama la mooy yaayam. Kooku ba ma koy xam 2005 la ma nekk xale bu ndaw. Xam naa ko bu yàgg, macha Allah, ma nekk ni ku baax. Dof Ndeye itam xam naa ko. Dof Ndeye am loo xam ne du yoon. Yàlla dëgg la bëgg. Du ma ne kenn gi Yàlla gis ma Yàlla. Am na loo xam ne du yëf nit. Yaa ngi may gis.
Lii lu doon?
Lii lan la?
Paaka.
Paaka du yëfu nit. Paaka du yëfu nit. Yëfu xar la, yëfu nag la, yëfu giléem la, du yëfu fas, du yëfu nit. Lii kenn war kaa téye nit. Paaka du yëfu doomu aadama. Yëfu nit la, du maanaam yëfu nit, maa ngi jumati sax, du yëfu nit. Yëfu giléem la, yëfu nag, yëfu xar, wala ngay xolli soble, wala nga xool naajo, wala say photo yi am problème nga bëgg kaa nga bëgg dafa tànk bi, wala sa tànk lal, wala sa pantalon am problème. Lii du yëfu nit. Dof Ndeye du ma lay jay, yow sama gaa ànd si kóor yi, yow sama gaa ànd, xam naa baax, xam nga ma, xam naa la, sama nit nga nag. Waaye lii du yëfu nit. Seetaan nag kenn xamul dëgg, seetaan nag wax dëgg yàq na xel, kenn xamul kañ la. Waaw, bu ëllëgee dama lay ñaan, bu la nit ñi bëggee, bu la nit ñi bëggee, bu la nit ñi bëggee, wuy ma, wuy ma, bu la nit ñi bëggee am lox na, bu la nit ñi bëggee am lox war a faa def ci bëtu nit ñi. Dama bëgg nga tuub, jégalu, ñaan Yàlla baal la. Bu defet loolu su ne nekk si weer koor, lii du yëf nit.
Mais paaka bi ni nga ko tiimalee baaxul de, ni nga ko fi nga ko féetale.
Fu ma ko féetee fan?
Ci caméra yi.
Kana garaaw léegi sama naa kaa jam à tout moment.
Ah déet waay.
Waaw.
Waaw, lii mooy wane ni kon amoo fit, sa fit des na.
Waaw, loolu bëgg ma jam la.
Jam ko sa bopp laa wax.
Loolu du ma ko def.
D'accord.
Waaw, du ma agressé man, du ma def.
Mais dafa mel ni da ngay défendre ki nga xamante ni moom moo di Dof Ndeye. Ndax
Bakki laa ilaaha illallaah, bakki Seydina defaanu ma ko. Bakki Muhammad du ma defaanu kuy jam nit. Ndax mun ngaa jënd, mun ngaa rey nag, rey xar, war nga rey mbote wala dara, wala gileem wala bëy, wala nga xool ay soble, wala nga xool da paaka du pour nit. Malay sa duñ ko def. Heure ba def na ko. Waaye tam dégg naa si wéewu bëy bi, dégg naa daje woon dakaa def mu def ko ñu defante. Dégg naa ñu xamuñu, waaw, ñoo xamante ne seen biir. Waaw.
D'accord.
Ñaar xotaay yu minute nan.
Mais gis nañu moom ba tey mi ngi traîner, maanaam mi ngi doxi ay soxlaam, arrêté wuñ ko, procureur tamit autosaisir ci ay mbiram. Est-ce que jàpp nga ni tey loolu yoon la?
Ñoom kese la sama nekk.
Ah bon?
Waaw, dégg naa si wéyu bëy am na woo na man si wéyu bëy ne ma ñoom xamante nañ seen biir, ñu jamante ñoom xamante nañ. Waaw, ñoo xamante nañ seen biir, xamante nañ seen biir de. Di wax Amadou Sall nga def attention si Pawlish Mbaye. Bàkki laay la xel la bëggul kenn, ña ma ko Yàlla, ña ma ko Yàlla bu moom ay boo xawoon ba tax day teg nànk dem. Ku wéd laaj ko, ku wéd laaj ko Omar Sow. Omar Sow ba commencé, Omar Sow ba mu nekk ci problème dafa daw nag di yàq Omar Sow, na Omar Sow sàcc la nangam nangam, wax lu rëy Omar Sow.
Moo ko wax.
Moo ko wax kay, dinaa ko loolu dama fen, naa fen si yooyu. Da Omar Sow may nañu million, may nañu lu ne bool may ma oto fay Yàlla suñu borom, Yàlla dogal mu nekk si torof. Waa génn na, maa ngi ñëw, xam naa génn na. Ma dem di ko bëgg kaa seeti, ñu ne ma Omar dafa tukki, dafa nangam. Sam benn xarit boo xam ne maanaam sam benn xarit boo xam ne day nekk petit promoteur, dégg ngeen ko. Petit promoteur suba dem fa, gannaaw suba dem fa, gannaaw suba dem fa, ba Omar Sow feebar nekk côté Dantec, ma dem fa, ñu ma foog nga wut audience nangam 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 ba tey ba sànq. Sama def émission. Yow papa daan def émission musaan def, émission bu musaan def, wax dëgg Yàlla, émission bu musaan def dama daan toog wax si moom rafet, ma dëgg rafet.
Lu leer.
Waaw, xam nga sax, xam nga yaa ngi def émission di Di ko tudd. Man duma àndal nit nga nekk si tolof tolof moo ne ginnaaw, duma ko def.
Lu baax rek nga koy waxal. Dëgg la.
Ndax ëllëg mun naa nekk si tolof tolof, keneen nekk si tolof tolof. Kon boog xam lu ñaan Yàlla, Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla may nu xol na Omar Sow. Nañ bokk kenn, nañ bokk si borom ndindi, bokk si Aïssa Sadio, Mame Diarra Bousso, ñoo bokk si xale yaa nga ndaam ba yaa nga ndaam, bokk si Touba, waaw.
D'accord, am na solo. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Dof Ndeye, ñu tàggatoo, ñu tëj partie boobu. Est-ce que gisoo ni tey jot nañu teg ko loxo?
Man loolu samay nekk si eey dof ndayoo, dof ndayoo bu ne dof nday kay, dof nday kon wérul, kon kenn ko tëj. Est-ce que amul kay dof? Ñu waxtaane ko nànk nag. Est-ce que amul kay dof tam? Bu ne dof nday tam, kon am na kay dof mu nekk si biir kon.
D'accord.
Waaw. Dof nday kay ween dafa garaaw.
Ayca ñu dem Voilà, ñu dem ak Ada Fass ak jamono ji coow ni mu ko toppee, ñaareel bi nga xamante ni takk na ko, ñenn ñi di wax ni jigéenu milieu.
Ada Fass. Ah, Ada Fass dafa war a takk ñaareel ne jurit la, moo gën muy fanaan kër xale jigéen ñi, di fanaan fi, di fanaan faa. Ki mu takk xam nga, xam naa ko baax, sama ki mu takk xam naa ko, sama doom la.
Micro yi, xëccal micro yi.
Gele benn journaliste la woon, gele benn journaliste bi toog ci émission, am na koo xam ne gelam la woon fii.
Ah bon, ok, d'accord.
Waaw. Non, du ma wax turam nag, du ma wax tur.
Ayca ñu dem, continuer.
Waaw. Yéen ñi filmé, am na koo xam ne xale jigéen boobu mu takk ko gelam la si woon.
D'accord.
Waaw. Wax
Ñi nga xamante ni dañuy wax ni maanaam jigéenu milieu la takk, kàddu yooyu noo ko rafetlu?
waaw, xam nga tam fii Sénégal boo nekkee jigéen gàddu sa saak, caga bi nan lay wax. Moom doon baali nekk xayit artiste yi, nekk xayit artiste di ànd artiste yi, loolu la kaa bi. Waaw, xamul ko ñàkk fayda.
Kon li ñuy wax ni day volé, dafay naan, dafay tox, loolu amul.
Man naa ma gis mu naan ma xamal ma ko loolu de.
D'accord.
Nañ bàyyi wax ju ñaaw fii, ku gàddu saak di ànd artiste di baali ñu ne caga nga. Waaw.